Ñetteeli kuréel ak ñeneenteeli kuréel boobu leen, président dimbale na leen ci xam-xam boobu leen ak li nga xam ne moo di yool boobu leen. A ko président la buuɲaa Ala ye miŋ dii a la, a la londoo to, a la ŋaniya senoo kaŋ, aniŋ a la balafaa, a hiinata moo kafu koteŋ doolu la minnu ye a loŋ ko wo le mu moo groupe sabanjaŋo niŋ naaninjaŋo ti, ka wolu fanaŋ jaara.
I describe this as the best and one of the greatest gift that one can give to mankind.
A ko ate be ɲiŋ miŋ misaali la wo le mu ɲiŋ ti ko ɲiŋ buuɲaa la buuɲaalu bee ti, hadamadiŋo si miŋ dii noo a ɲoŋ hadamadiŋo la.
Because
Ni mu ko sambandaaye moo di ne lii mooy teraanga ji gën a rëy nga xam ne ni doomu aadama mun na koo defal ko moroomi doomu aadama.
Because this is the restoration of life and hope for patients who are already affected by HIV and AIDS.
Mu ne ngir teraanga ji ak paj bi ak yërmande président di def lii, lii mooy li nga xam ne nii mooy suqaliwaat di dundalaat ruu yi ñi nga xam ne nii ñoo am feebari HIV ak AIDS. A ko ɲiŋ ne mu buuɲaa la buuɲaa bee ti miŋ ye a loŋ ko ka liimaaniyaa aniŋ moolu ko ɲiŋ HIV kuuraŋ kesoo ka i murundi naŋ i la baluwo sawoo kaŋ jaata kendeyaa la karoo.
Many a time I have asked to my colleague patients.
A ko jamaa jamaa a ɲoŋ kurantu saasaatoolu a ka i ɲininkaari le, ɲininkaari dantaŋ ne la nuŋ. Mu ne saa yu ci nekk moroomi jaragam yi doon faju daan laaj ay mbir.
I say, how did you feel the first day when you were told that you have HIV and AIDS?
Lim leen daan laaj moo di ne, suma xarit, yow naka nga gisee, déggee woon kera bañ la njëkkee wax ne yow de da nga amee jàngoro HIV ak AIDS? A ko a ka i ɲininkaa miŋ na ko, m baadiŋ, ite keta ɲaadii le tuma miŋ na i ko i ye ko ite de HIV niŋ AIDS kuuraŋo wo le la?
Someone threw the question back to me and said, how did you feel?
Keneen delloo ko moom itam laaj boobu ne ko yow naka nga defoon? Doo dee ɲininkaaroo murundi, ite keta nuŋ ɲaadii le?
I said, I nearly collapsed. I didn't even think that I was in this world. I didn't even think that life was worth for me.
A ko a ye miŋ jaabi wo le mu ɲiŋ ti ko a ketuta le faŋ kaatu a maŋ miira nuŋ ko faŋ baluwo faŋo be a ye ɲiŋ duniyaa kono masilaŋo kamma. Mu ne dafa xomoon boo xamee ne nii foogoon na ne sax ne dunda moom amatut ci àddina ci feebar bi.
I know come one day death will come.
Xam na ne bés moom du ñàkk, moom dina rek di nga dee. A loŋ ne ko saayaa te bàyyi la, moo moo ye baluwo ke duŋ fo ye faa.
But today, I don't think that I will die of AIDS or I will die soon.
Bari a ko bii ate Ansumana ka miŋ fo teŋ bii a maŋ sii ka siiboo walla ka miiraloo soto ka a fo ko a be faa la ɲiŋ kamma la AIDS be a muta la, a be a faa la katabake. Mu ne ngir yëg na ne léegi óor na ko ne leer na ko ne jàngoro HIV ak AIDS bi mu ko amee woon, loolu du ko rey.
So I therefore want to thank His Excellency.
Mu ne ci kaw loolu ngi bëgg
Patients.
Ci turi jarak yi, a ko banko président tentu la.
During his speech, Mr. Kujabi mentioned about the skeptics.
Bi kilifa gi doon wax di Ibrahima Jeti Kujabi waxoon na ci ñi nga xam ne ñoo amoon mbiri ñaari xel yaar ci mbir yi. A ko directeur Jeti Kujabi Ibrahim ka miŋ fo nuŋ a la kumoo kono tubaabu kaŋo to, wo le mu ɲiŋ ti ko moo doolu ye sondomo wisiwaasoo soto nuŋ ɲiŋ jaararoo kuwo to.
But I think the physical presence of the patients here in front of His Excellency the President can tell that definitely those who don't believe in this treatment are going wrong.
Mu ne, waaye ñi nga xam ne nii ñoo amee jàngoro ji te ñoom ci seen boppa ñu teew fi ak seen jëmma, kon képp koo xam ne nii amoon nga ci xel yaar, xam ne yow da nga réer, yaa ngi ci yooni njuumte. A ka miŋ fo teŋ, saasaatoo naata ka ɲiŋ jaararoo taa président yaa siiriŋ kene to, wo ye kuuroo koyindi le.
We are blessed with something great.
A ko Ala ye n so feŋ baa le la, Yàlla nàkkal wërsëg wu rëy.
And that is His Excellency, the President of the Republic of the Gambia.
Boobu moo di ne His Excellency Président réew mi, a ko wo buuɲaa miŋ Ala ye a dii n na wo le mu n na bankoo président.
Because he has done something that many other great leaders have not even done.
Mu ne daf fi def loo xam ne ni ñeneen ay njiiti réew duñ ko ci àddina si. A ko a ye kuu le ke jaŋ miŋ ye a loŋ ko taarikoo lem duniyaa sol doolu maŋ a ke duniyaa kono.
Today, I'm not going to give speech.
Kumoo te jamfa la.
What I am going to do on behalf of the colleague patients,
Li moo def rek ci turi ñi nga xam ne ñoo di jarak yi ñu doon faj, a be miŋ ke la mooɲoo kurantoolu tooyaa la.
Is number one, on behalf of the Gambia,
Mu ne njëlbeen ga ci turi waa Gambie yëpp, a ko foloo foloo Gambiyankoolu bee tooyaa
la. Not to wait for any university or higher educational institution in this world to confer His Excellency with the award of the best doctor in the world.
Mu ne duñ xaar benn university wala benn jàngukaay bu mag pour ñuy jox président maqaama boo xam ne ni moo gën a kowe ci xam-xam. A ko nte university batu la miŋ mu Maglis baa ti, aniŋ londo bundaa doolu minnu be duniyaa kono, pour wolu se kerekere buuɲaaroo dii président la, a la londoo to, ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono.
But for us to give it to him today.
Bari pour ntolu bii ŋa kerekere ŋa dii a la. Waaye ñun tey pour ñu jagleel ko ko, xaasal ko ko,
taba ko ko. We will not give him a paper certificate.
Duñ ko jox de certificate boo xam ne kayit la, nte certificate o dii a la miŋ mu kayitoo ti.
But we will applaud his work.
Bari a la baara ɲiimaa m be wo le jayi la. Waaye liggéeyam bu baax, loolu la ñoo feeñal.
His sympathy and good gesture.
Li di yërmandeem ak itam mbaaxaayam, a la balafaa aniŋ a la hiinoo.
And say he is the champion of herbal medicine in
Moom champion yi garabi nit ku ñuul ci àddina si. Ate le mu moofiŋ booroolu la champion ti, a la bawdoo baa ti duniyaa kono.
So we are grateful to His Excellency.
Your Excellency, banko président, n seewoota i la kuwo la ka i jayi baake, kontaan nañ ci yow, Your Excellency.
Our friend and brother, Dr. Mbow.
Suñ xarit, Docteur Mbow, nteerema Docteur Mbow.
And the entire medical team.
Ak nga xam ne ni ñoo nekk ci bunti faj gi yëpp, aniŋ minnu bee be jaararoo bundaa la banko.
There is no word I can use to express how grateful and how satisfied we are.
Mu ne ñoom day amuñ benn kàddu goo xam ne ni mun nañ leen koo wax ci gërëm leen ak sant leen. A ko kuma te ntolu daa se miŋ fo noo ka alu tentu ka ali jayi.
We pray that the Almighty showers His blessing on our president.
Xanaa mu bàyyee suñ président bu baax bi le, Yàlla subhanahu wa taala mu aar ko, teete ko.
Give him.
A ko fo n se na Allahu taala na banko président, ŋa a la dunoo dii Allahu taala la mansa baa la, a se a kanta, a se a tanka.
Give him good health and long life.
A se a so jaata kendeyaa la aniŋ siimaayaa la, mu may ko wérgu yaram ak fanu gudda.
That he is able to accomplish all his aspirations in terms of developing Gambia and the rest of the continent.
Li nga xam ne ni mooy mébétu suñ Di président, mu mun koo motal ci réew mi ak bitim réew.
Thank you very much. Thank you.
Président o a la hamenkuwo niŋ a la ŋaniyoo bee a se a timmandi noo Gambia kono jaŋ aniŋ bantala bankoo to.
Thank you, sir.
Ali niŋ baara, mu ne jërë ngeen jëf.
Your Excellency, Mr. Ansumana Sanneh has actually expressed satisfaction and deep gratitude to Your Excellency.
Mu ne Ansumana mi doon wax ni feeñal na ngërmande ak kontaanteem ci président Jammeh. A ko Ansumana miŋ bota diyaamoo la, a ye seewoo niŋ buuɲaa yitandi président la le kumoo kono.
Restoration of hope, restoration of life, restoration of the very essence of living, he has expressed in his own words.
A ko ka hadamadiŋo soo hakkiloo la miŋ si a wulindi noo, miŋ si a kunindi noo, aniŋ miŋ si a balundi noo, a ye wo bee kumakaŋolu banke le ka a yitandi. Li nga xam ne ni moo di dekkal li dekkal doomu aadama ak ruuyam ak dundal ko, loolu yëpp Ansumana feeñal na ko ci kàddoom ba moo wax.
We now call on Madam Sohna Bah to also give a few remarks.
Saayiŋ m bi naa Madame Sohna Bah kumandi la, a si naa kuma dantaŋ fo. Madame Sohna Bah mooy ñëw waxtaan ak mbooloo mi.
Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
A ye moo bee kontoŋ.
Maa ngi sant président, suñu président bu baax bi.
A ko a be n na président kendoo tentu la, a be a jayi la.
Ɓe mbi siɗa yahanno to Makka haa kawruɗa he Nelaaɗo welma han foɗɗon. Boy dem.
A ko niŋ i ka taa Makka, i niŋ Kiilaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam benta, woto hani i danta jee.
Mu ne sooy dem Makka nga tase yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon nga xam ne egg nga.
Pota ɗon, sabu minen min njaama kala mo faawa haa wiya a maayat. A alaa ñawndoowo he aduna he, si a hemma ñawnduɗo ma. Alhamdulillahi rabbil alamina.
A ko itolu taata le fo i pisaalta, bari i ye a loŋ nuŋ ne ko i te jaaralaa soto la. Bari biriŋ i ye a soto saayiŋ meŋ be jaara la, alhamdulillahi rabbil alamin.
Si wiyaama ko.
Mais ñoom de demoon nañ ba caalit, foogoon nañ ne seen feebar bi leen dal nii duñ amati ku leen faj, waaye sant Yàlla de bañ xamee ne dem nañ ba gis ku leen faj. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu.
Mboɗo mo jetta, ɓuron jetta Allah e Nelaaɗo, sabu ko waɗi ko, ko mawni no bete.
A ko i be His Excellency kontoŋ na, I be a kontoŋ na too niŋ kontoŋo la.
Ko waɗi ko
A ko a be Ala niŋ, a ko a be Annabiyomoo tentu la, a be président jayi la.
Mu ne mu ngi sant Yàlla ak di sant président.
Ko waɗi ko président immiiɗo waawi ɗum wata.
A ko a maŋ ke ɲaatonka wo ɲaatonka wulita, wo le be ɲiŋ kuwo noo
la. Mu ne nekkul ne njiit lu jóg rek mooy mun mbir mi de.
Min de mi faawaama duuɓi 2 haa mbiimi ko mi maayoowo, mi waawaa immo, mi waawaa jooɗo, alaa ko mbaawmi, kono hannde alhamdulillahi rabbil alamina.
A ko ate saasaata le nuŋ fo a ye a miira ko a jiita faa le. Bari bii wo alhamdulillahi rabbil alamin.
Mboɗo yetta président men mo.
Mu ne moom dafa feebaroon ba foog ne dina faatu, waaye sant Yàlla.
Alhamdulillahi rabbil alamina.
Mu ngi nuyu président bi, alhamdulillahi rabbil alamin.
Mboɗo salmina gondiiɓe ɓe maako fof.
A ko a be président tentu la, a be a fo la, a be Ala tentu la, alhamdulillahi rabbil alamin.
Alaa ko min mbaawi mo yoɓ so wonaa duwanaago mo, Allah ɓeyda barke maako, ɓeyda baawga maako, waɗana mo sutura, waɗana mo yaajeende. On tan min mbaawi mo yoɓ.
A maŋ word soto a be président jayi la miŋ na, fo a be duwaa la a ye, fo a se siimaayaa, a ye jaata kendeyaa soto, a se tenteŋ ɲiŋ jaararoo
la. On tan min mbaawi mo yoɓ, on kala.
Moom de amul dara lu mooy wax président, lu mooy sant ko, gërëm ko, di ko ñaanal pour mu continuer ci li mu nekk.
Henga min pawana mo heen duwaaw. Min mi waawaa, mi heewaa haalgo no bete kisa.
A ko ate la diyaamoo maŋ siyaa, bari a be duwaa lafaa la.
Jooni mi duwanto mo.
A ko a be duwaa le.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi dini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati mutahaqqiqati haidati bi markazil fumi wal ma'ani wa nurul akwani mutakawwinatu ladami sahibil haqqi rabbani. Al barqi lasda'i bi mujunil arba'i. Al mali'ati li kulli muta'arridin min al buhuri wal awani. Wa nuru kalami allazi mala'ata bihi kawnikal haidati bi amkinatil makani. Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati mutahaqqiqati haidati bi wa nurul akwani mutakawwinatu ladami sahibil haqqi rabbani. Al barqi lasda'i bi mujunil arba'i. Al mali'ati li kulli muta'arridin min al buhuri wal awani. Wa nuru kalami allazi mala'ata bihi.
Thank you, Madam Bah. She has prayed for His Excellency.
Jërëjëf, Madame Bah, ñaanal nga His Excellency, a duwaata président ye.
Now we call on Madam Mariama Sampori.
Madame Mariama Sampori.
Is a non-Gambian.
Moom du waa réew mi, ate maŋ ke ɲiŋ bankoo moo ti.
Mesdames et messieurs, bonsoir. Je voulais dire bonsoir à tout le monde et je voulais dire bonsoir au président El Hadj Docteur Yaya Jammeh. Je suis vraiment contente de fait d'être là. Je suis guinéenne, je suis étrangère. C'est à la télé, je l'ai vu sur TV5, soi-disant qu'il guérit le VIH-Sida. Directement, j'ai su que j'ai le VIH-Sida, je me suis présentée à Banjul. Et heureusement pour moi, je suis arrivée, on m'a pris.
I want to extend greetings to His Excellency the President of the Republic and everybody, all the dignitaries here present. I am Guinean. My name is Mariama Sampari, and I'm a Guinean by nationality. I heard about this, the president's treatment of HIV AIDS in TV5 when I was watching TV, and I was interested, and I came to the Gambia to seek for treatment. And when I came, I was absorbed into the program.
Man de waa Guinée la, maa ngi sant Yàlla. Programme bi nga xam ne ni président mu ngi faj, gannaaw ba mu nuyoo ñëpp ci gàttal, nee naa mu ngi ko seetaanee ci TV5, TV5. Ba mu ko fa gisee ne président mu ngi faj jàngoro HIV ak AIDS, ci la ñëw ci réew mi fii pour sàkku ndimbal pour ñu faj ko, ci lañ ko ci dugal pour faj ko. A ka miŋ fo, ate mu Guinéenkoo le ti, président la ɲiŋ jaararoo a ye a je bantala bankoo la télévision bundaa doo le ti ka meŋ ko TV5, a ye a je wo le to. Kabiriŋ a ye wo je naŋ a bota Guinée, a naata jaŋ ka deemaaroo ɲini pour ka naa kafu président la ɲiŋ jaararoo la, a be wo le kunna teŋ i ye a taa wo jaararoo.
Voyez-vous, le premier jour, je suis arrivée à Banjul, je pouvais rien faire de moi. J'étais bien portante, mais je me disais j'étais pas bien portante. Parce que là où j'étais couchée, me réveiller, c'est des problèmes. Quand je me couche la nuit, me réveiller, c'est des problèmes. Mais aujourd'hui, je ne dis pas je suis guérie, mais vraiment, alhamdoulilah.
When I arrived in the Gambia, really I could say I was not very, very comfortable, but I can say I am now comfortable because by the time I arrived here, I was very sick, tired, and when I sleep, when I lie on my bed, I could not even get up by myself, or I find it very difficult to get up by myself. But today, I am happy I can get up, I can do a lot of things by myself, and I feel I'm getting much, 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 much better, and I'm really very happy.
Mu ne bi mooy ñëw fii de, amu doon kóolute pour feebaram bi nga xam ne ni moo ko dal. Waaye ba mu ñëwee fii, ngir mu ngi sonnoon, feebar bi sonnal ko ba nga xam ne nii sax duy mun a jóg su tëddee, yu bari du ko daan mun a def. Waaye alhamdulillah, mu ne sant na Yàlla buur di borom bi, gannaaw ba ko président Jammeh fajee, mu ne tey li nga xam ne nii du ko daan mun a def yépp, léegi mu ngi koo defal boppam. Mu ne loolu mu ngi cee sant Yàlla, am na tawfiix bu baax.
Vraiment, je trouve pas grand-chose à dire au président, seulement le remercier et le dire que vraiment je suis bien portante. Et je conseille à toutes les jeunes filles de mon âge, tous les jeunes hommes de mon âge de aller voir leur statut sérologique pour qu'ils viennent voir le président, qu'il nous guérisse. On est tous africains. Il m'a prouvé qu'il n'y a pas Guinéen chez lui, il n'y a pas Gambien, il n'y a pas Sénégalais. Il m'a prouvé qu'on est tous Africains. Je suis vraiment ravie.
I am very happy to say that, okay, today I don't have much to say except to thank His Excellency the President. But I have a word of advice for my age mates, both young ladies and young men, that they should go and have a test to see, to know their HIV status so that they can get treated. When we arrived here, we were comforted by the President because he always left are of same father and same mother, that we are one, no differentiation, no discrimination. And that is something that we have really cherished, and I am very happy. I thank you.
Mu ne mu kontaan na di gërëm suñ njiit lu baax muy président Jammeh. Nee na li moo digal ndaw ñi moo di ne kenn ku ci nekk na nga jógal sa boppa, nga dem def li ñuy wax voluntary counseling and testing, nga jóg wàkkirlu demal sa boppa seet sa yaram ndax yaa ngi amee feebar bi wala amewuloo ko. Mu ne beneen ngërmaane gi li ko ci gën a kontaan sax moo di ne bi ñëwee fii li leen président lim njëkk a wone ci mbokkoo gi ak benno bi moo di ne amul benn xaajatle wala senale naan kii Gambien la, kii Sénégalais la, kii Guinéen la, ñëpp ñu ngi leen jël rek ne comme benn jëmma ji, benn doomu Adama bi, ñëpp ay nit lañ. Mu ne loolu mu ngi cee gërëm suñ njiit li bu baax a baax. A ko a be fondinkelu rawayi la miŋ na wo le ɲiŋ ti ko i ye wakil, i ye taa i faŋ kotoboo ka a jiibee fo i ye ɲiŋ kuuraŋo soto le, ka miŋ ko voluntary testing. I ye i faŋ teste, ka i faŋ kotoboo fo ɲiŋ jankaroo be i la walla a te i la. A ko ate président de a be a tentu la, a be a jayi la baake, kaatu kabiriŋ a naata jaŋ, a ye miŋ je foloo wo le président ye rawayi miŋ na wo le ɲiŋ ti ko i bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Fatanfansi te i kono, ka a fo ko ɲiŋ mu Senegalinkoo le ti, walla ɲiŋ mu Gininkoo le ti, walla ɲiŋ mu Gambian, walla ɲiŋ bota banku kaari le, wo fatanfansi te jee. A ye i bee muta le ko, i ye ɲoo muta ko i bee ibun Adama kiliŋ, aduŋ wo le kummaayaata wo to.
Vraiment, je remercie le président El Hadj Docteur Yaya Jammeh. Et je sais que maintenant, si hier le sida tuait et aujourd'hui le sida ne tue plus. C'est ça.
I want to thank again His Excellency, the President of the Republic of the Gambia, His Excellency President Yaya AJJ Jammeh. Looks like HIV AIDS used to kill, but today it no longer kills.
Maa ngi gërëm di sant His Excellency President Doctor Alhaji Yaya AJJ Jammeh. Mu ne bu njëkk ba de HIV ak AIDS su la dalee rek daf la daan rey, waaye tey gannaaw ba ca président Jammeh dugalee loxoom di faj nit ñi, léegi HIV ak AIDS reyetut. A ko m be bankoo président o tentu la, Doctor Alhaji Yaya AJJ Jammeh. Nuŋ na de HIV AIDS niŋ a ye i muta kuuraŋo ɲiŋ, i ka a fo le ko boori te a la de, a be i maarii faa la le. Bari bii ŋa Ala tentu, alhamdulillah, tumoo miŋ na Ala ye londoo dii n na bankoo président la, a ka a jaara, bii niŋ a ye moo wo moo muta, a loŋ ko i te faa la, kaatu niŋ i ye président la jaararoo taa, i be tanka la a ma.
Je suis fière de moi aujourd'hui d'être devant la télé, dire que je suis atteint de VIH-Sida, mais j'ai suivi un traitement. Je ne me cacherai pas devant la télé dire que je suis malade. Aujourd'hui, j'ai su qu'il y a un guérisseur. Je suis fière d'être devant la télé et dire que j'étais séropositif. Et aujourd'hui, je suis fière d'être devant tout le monde entier, que ce soit Guinéen ou Sénégalais qui me voit à la télé aujourd'hui. Je suis fière d'être séropositif. Et là, je vous prouve que je suis guérie. Je suis fière.
I am proud to inform you that today, before I had some kind of discouragement. I was a little bit discouraged with my sickness of HIV AIDS, but today I am proud to tell you that I am happy and I am courageous enough that now I am okay And that I want to thank His Excellency for this, and I would like to inform everybody that now there is a cure for this HIV and AIDS, and therefore there is no more fear for this HIV AIDS, and I really feel very proud to stand before everybody here today to show to everybody that I am okay, I am well, and I am gaining strength, and I am gaining my health, recovering my health.
Am naa mbégte pour taxaw fii. Bu njëkk ba, dama amoon xel yaar, waaye ba ma ñëwee de fi mu nekk nii sant naa Yàlla, am nañ tawfiix ci faj bi nga xam ne nii moom la ñu président faj ci garab gi, te ci li nga xam ne nii moo di lim ñu doon faj. Ci kaw loolu, yëg naa am jëm kanam bu baax a baax boo xam ne ni ab tawfiix la ci suma jàngoro ji, te léegi li ma mënu doon mun naa ko. Kon ci loolu maa ngi delloowaat njukkal His Excellency président réew mi.
Je remercie le président El Hadj Docteur Yaya Jammeh. C'est tout ce que j'avais à dire devant la télé et je suis fière, je répète encore, je suis fière d'être présentée devant la télé. Je ne me cacherai pas. La maladie ne tue pas. Sachez que le sida ne tue plus. Venez vous soigner, s'il te plaît. S'il vous plaît. Excusez-moi.
Okay, I want to thank His Excellency the President of the Republic. At first, I was not very, very courageous to stand in the TV, to be shown in the TV, but today I am proud that I can stand before everybody to be shown on the TV because I feel I am okay now. And I want to call upon everybody to come forward and get treatment if need be. Today, before HIV kills, but today HIV no longer kills. Thank you. Because of the treatment that is being offered by His Excellency, the President of the Republic. Thank you.
Thank you very much, Mariama. Mariama has given us powerful messages on saying no to stigma and discrimination, and for the youth to come out to be tested, voluntary testing and counseling, because all this will help to stop the spread of HIV/AIDS in our country.
Ki doon wax de, wax nañu fi ñaari bataaxel yu am solo. Mbir mi buñ ci am boddiwante di joxoñante, ak itam ñaareeli kàddu bi moo di ne pour ndaw ñi ñëw wàkkirlu seet seen yaram ndax am nañ ko. Diyaamulaa ɲiŋ a ye kuma kalima fula fo jaŋ miŋ mu kibaari kummaa ti, wo lem ɲiŋ ti ko n kana ɲoo kotobo ka ɲoo coodi ka a fo ko a be ɲiŋ na walla a be ɲinnu le la. Aniŋ fanaŋ fulanjaŋo pour bankoo moolu fondinkeelu si finti ye wakiili ye naa ye faŋ kotobo miŋ mu voluntary testing ti pour ye faŋ jiibee fo kuuraŋo be i la walla a te i la.
And from her own experience, she has told us that HIV/AIDS does not kill anymore. So we must come out and be tested, and we must go for treatment.
Aduŋ a la diyaamoo to a ye a seneyandi le jaŋ ko saayiŋ HIV niŋ AIDS buka moo faa, hakke la président la ɲiŋ jaararoo miŋ a be a ke kaŋ. Woto wo ɲanta moolu saayindi la le, ye finti pour ye faŋ kotobo, ye i la jaatakendeyaa kalaŋo loŋ noo.
Let us not hide.
Moo wo moo, n kana maabo ka tara nukundiŋ. Buñ nëbbu, nañ génn si.
Now we call upon the Honorable Secretary of State for Health and Social Welfare, Dr. Tamsir Mbow, to give us the reports.
Léegi kii wax si moo di Docteur Tamsir Mbow, Secretary of State bi saytu wàlli paj gi ak wér-gu-yaram bi. Docteur Tamsir Mbow le niŋ moolu bi naa kacaa la. Ate le marata jaararoo keɲaa la bankoo kaŋ.
Feebar naa, ma tëdd si lopitaan bi, docteur Mbow mii moo ma faj te xamul ma.
Good.
Amérique laa demoon, ñu bugg a maa yóbbu, yóbbu ma Amérique, bugg a maa yóbbu si seen docteur yi. Docteur yi attend nañ ma ba pare, ma fay fa xaalis bu dul jeex. Ñu ne opération, ne ma sang di sang perte, ma ne perte wu ma ko, maa ngi ko perte suma réew. Ma ñib si suma réew, ñu opéré ma. Bañ ma opéré, ma fanaan bar set, ñu ne ma wàccal, ma wàcc dem marché. Ba ma wàccee, docteur bi ne wëndeelu si lopitaan bi, man ma wàccee, nëbba suma loxo bi, wëndeelu ba marché, ma ñëw wàññeeku waat, ma ne jërëjëf Yàlla. Ñun am nañ loo xam ne si suñ dëkk bii, yal nañ ko fi Yàlla yàggal. Dégg nga, diisu ma ne ko bala ma koo perte fii, ma perte ko suma réew. Waaye Yàlla def na, génnee naa ko fii, te pertu ma ko suma réew. Feebar naa nag, ndax suma xol baa ngee door, waaye foog mu ne yaa jërëjëf.
Léegi ñu déglu Honorable Secretary of State, Docteur Mbow, kàddu yi mu gaaral si.
Your Excellency, the President, Dr. Alhaji Yahya AJJ Jammeh, Your Excellency, the Vice President, Dr. Ajaratu Isatou Njie Saidy, Honorable Speaker, colleagues, Secretaries of State here present, members of the National Assembly, security chiefs, ladies and gentlemen, members of the press, my colleagues, medical doctors here present, and my colleagues from the School of Nursing.
Good afternoon. Once again, we are once again gathered here to witness yet another historic moment in the history of medicine.
Docteur Mbow, bam nuyoo ñëpp, jiitale ko ci président ak kulluhum, bàyyiwut kenn, mu ne jotaay bi tey ñu ngi fi nekkaat pour teewewaat ci beneen taarix boo xam ne nii ci wàlli faj ci réew mi lañ fi nekkee. Bii mbe taariki baa le to, ɲiŋ beŋo miŋ ye a loŋ ko mbe wo le ke kaŋ jaararoo la karoo la, tumoo miŋ na a ye kontondiroo ke ka foloo président aniŋ moo bee.
His Excellency, our leader, Dr. Alhaji Yahya AJJ Jammeh, is a leader with vision, mission, and compassion, recognized that human values supersede all other values. He realized that basic health care is so essential that it cannot be regarded as a commodity available to the highest bidder.
A ko na bankoo président, na ɲaatonko Docteur Alhaji Yahya AJJ Jammeh, ɲaatonka le miŋ ye hamoo soto, a ye ŋaniyoo soto, aniŋ fanaŋ a ye a kalamuta ko ka hadamadiŋo la kummaayaa kalamuta moo la baluwo ɲiŋ kono, ko hadamadiŋo de a la kummaayaa moo te wo sumaŋ noo la. Wo kaŋ kaŋ a ye a je ko ka moolu sondi jaata kendeyaa la, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko n te a niŋ kuu koteŋ faliŋ noo la. Mu ne de suñ njiit li di Docteur Alhaji Yahya AJJ Jammeh, njiit la koo xam ne nii dafa am mébét, am kéene bu yaatu ak pas-pas boo xam ne nii yëg na li nga xam ne nii moo di waloori doom aadama, te xam na ni doom aadama duñ ko mun a wecci ak beneen marchandise. Looloo tax li nga xam ne nii moom laa defal doom aadama di leen xettali mu tàbbal ci loxoom.
The greatest contribution that any medical practitioner can make to health is to make services accessible and affordable to all. Healthcare delivery in the Gambia is one of the cheapest in the world and the best in Africa.
Mu ne de nit ñi de li nga leen di mën a defal ci dimbale leen ci wàlli wérgu-yaram, rawatina muy bàyyeekoo ci ñi nga xam ne ñoo di fajkat yi ci wàlli wérgu-yarami nit ñi, moo di ne gis ne li ñoo soxla pour am ay garab ak fa ñoo fajoo, lu nit ñëpp mun caa jot, mun koo am, mun a faju. Mu ne te ci lu kaw loolu, li nga xam ne ni moo di suñ bunti faj gi ci réew mi fii ci Gambia, moo nekk loo xam ne nii moo gën a yomba njëg ci àddina si yëpp, te moo gën a baax ci réewi nit ñi ñuul yi yëpp. A ka miŋ fo teŋ wo lem ɲiŋ ti ko, moolu se katakuwo miŋ ke noo jaararoo la karoo la, ka bo naŋ jaaralaa bulu, aniŋ fanaŋ jaata kendeyaa la fannoo la ka a yiriwandi ka a hasandi, wo lem ɲiŋ ti ko ka a je ko jaararoo aniŋ a tunkuŋ siifaalu bee i se a sotondi i la bankoo moolu ye. Aduŋ Gambia kono jaŋ na jaaral bundaa, duniyaa tonkoŋ naanoo bee to, ate le daa sooneyaata a bee ti, aduŋ fanaŋ ɲontaŋo le mu Fatafinduu bankoo to.
It is this spirit of the oneness of humanity that has inspired President Jammeh to explore alternative treatment options that are affordable as well as sustainable.
Bituŋ ɲiŋ ŋaniya senuŋ kaŋ wo le ye a tinna ka na kilimbaayaa kiliŋo yitandi bankoo kaŋ jaŋ. Wo le ye a tinna na presidentoo dunta ka ɲiŋ duɲoo taa pour ka moolu maakoyi jaararoo la, jaararoo miŋ ye a loŋ ko a se tu noo m buloo kono. Mu ne nag ci li nga xam ne ni moo di bennoo bi pour nekk ay doom aadama, loolu moo gën a ñeextal suñ président réew mi pour nag mu dugal beneen xam-xam boo xam ne nii beneen façon yi fajin na ci loo xam ne nii ñëpp dinañ ci mun a jot mu des fi.
Ladies and gentlemen, just to remind you, medicine, be it traditional, modern, Western, Asian, conventional, or ancient, its primary aim, concept, and fundamental principle is the restoration of the sick to health.
Baadiŋolu, musukundaa, keekundaa, Docteur Mbow ka miŋ fo teŋ wo lem ɲiŋ ti ko, booroo de pour ka moolu jaara, fo tubaabu boori lem baŋ, fo moofiŋ boori lem baŋ, fo a bota Asia le baŋ, fo a taata niŋ cosaan karoo le baŋ, fo mumuɲolu la boori kotoo lem baŋ, a bee hamoo niŋ a ŋaniya kiliŋ mu ɲiŋ ne ti ka a je ko moo miŋ be kuuraŋ, i ye wo booroo dii a la, a se wuli a ye kendeyaa, wo dammaa lem a hamoo ti. Mbokk yi, li Docteur Mbow di wax mu ne, garab dey pour faj doomu aadama, moo xam dara, garabi nit ku ñuul la, moo xam garabi tubaab la, moo xam garabi cosaan, moo xam garabi fu munti jógee, lépp dem na ñëw na, yépp benn jubluwaay bi la ak benn éene bi la, moo di ne pour soo ko joxee ki nga xam ne ni mooy aji feebar bi, mu jóg dal di doxi soxlaa, mu wér. Loolu mooy jubluwaay bi.
The results I am to read to you were conducted in one of the best laboratories in the world with a viral load of 50 copies. That's the latest viral load copy machine that is in the world today and below.
Mu ne results yi nga xam ne ni moom la leen di xamal si ci kanam tuuti, Ñu ngi ko jëlee ci benn ci laboratoire yi, di fi nga xam ne nii moo di fa machine ya nekk, fi ñoo seggee dereti nit ñi ak yarami nit ñi, ci fi nga xam ne nii moo gën a baax ci àddina si. Nga xam ne nii li di viral load bi, suñ ne viral load nag moo di ne jàngoro ji ni moo nekkee ci sa biir yaram, suñ ko seggee, ñaata copies?
50.
50, 50?
That's the latest, yeah.
Latest. Bi gën a mujjee fi mu nekk nii bi am ci jamono ji moo di ne li ñuy wax 50 copies ci wàlli segge boobu le niñ ko nattee. A ka miŋ fo teŋ, ɲiŋ kibaaroo miŋ a be naa fo la pour a ye bankoo président ye booroo dii minnu la ka i jaara pour yele kotoboo miŋ keta i la laboratoire wo le mu masiŋolu ti miŋ ye a loŋ ko wo le ka moolu yeloo niŋ suufoo jiibee. Ɲiŋ ne mu jamaani labaŋ masiŋo ti duniyaa kono miŋ ye a loŋ ko a faramansata duniyaa muumee bee kono, a bota wo le to. Ɲiŋ kibaaroolu minnu be naa yitandi la. Aduŋ i la sumandiraŋo to dokitaroolu la karoo la, i ka a fo miŋ ko viral load, 50 copies, wo le mu a 50 ɲoŋ ti, wo le bankewo bi naa ke la ɲaato domandiŋ.
These results speak for themselves.
A ko ɲiŋ kibaaroolu de a seneyaata le les. Xibaar yi ñoo génne si nii de dafa leer naññ.
And they have once again proven to the whole world beyond any doubts that His Excellency, our leader, Dr. Alhaji Yahya AJJ Jammeh's medical herbs have the potential to treat and cure patients infected and affected with HIV AIDS.
Aduŋ kuuroo ɲiŋ koyita les ka bo naŋ ɲiŋ kibaaroolu to kaatu a ye muŋ ne yitandi wo le mu ɲiŋ ti ko duniyaa muumee bee kono a ye présidentoo kaŋo jaŋayandi le koteke. Ka a je ko na bankoo président Dr. Alhaji Yahya AJJ Jammeh, a la ɲiŋ cosaan niŋ moofiŋ booroo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le taamandi fo a ye ɲiŋ HIV kuuraŋ kesoo jaara, mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa baato le, a ka HIV niŋ AIDS jaara noo le. Mbokk yi, li nga xam ne moo di xibaar bi ñu leen di xamal si nii ci kanam, lii feeñal na àddina si juróom-ñaar yépp, gën naa guddalaat président baatam ca kaw. Gannaaw boo xamee ni nii xibaar yi li mooy feeñal moo di ne wone na ne suñ président His Excellency Dr. Alhaji Yahya AJJ Jammeh, garabi nit ku ñuul gi nga xam ne nii moom la jëfoo di ko fajee HIV ak AIDS, nekk na garab goo xam ne dëgga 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 garab gu dëggu la, mun naa faj HIV ak AIDS.
In the same spirit of goodwill, may I urge the general public to go for voluntary counseling and testing and subsequently join President Jammeh's treatment services at your earliest opportunity.
Li moo digal nit ñi moo di ne fi mu nekk nii, na nit ñi jóg ci réew mi pour ñu dem defi lu ñoo wax voluntary counseling and testing, moo di ne nga jógal sa boppa waakirlu dem seet sa yaram, sa deret, ndax am nga jàngoro ji. Su fekkee ni am nga ko, mu ngi laa ñaax nga ñëw bokk si ci président Jammeh li mooy faj nii nam gën a gaawee. A be dandalaaroo miŋ dii la bankoo moolu la, wo le mu ɲiŋ ti ko katabake i se wuli ka taa ye i faŋ kotobo ka a jiibee fo ye ɲiŋ kuuraŋ kesoo soto le baŋ fo a te i la. Niŋ ye a tara i maarii ye a soto, a ka a be daani la katabake ye kafu président Jammeh la ɲiŋ jaararoo la a be miŋ ke kaŋ katabake bankoo kaŋ a se i jaara.
To the undetectables, those without the virus today that I'm going to read, I wish you well in your future engagements and hope you will avoid reinfection. On this note, Your Excellency, sir, on behalf of the entire presidential medical team, Commander Njai and his staff, GRTS management and staff, my Department of State for Health and Social Welfare, the entire Gambian medical family, and on my own behalf, I would like to thank and congratulate you for the results and for your continuous support to my Department of State and to humanity. May Lord Allah continue to guide, guard, and protect you and your family and the Gambian people. May Lord Allah continue to bless the motherland, the Gambia. I thank you all.
Amiin ya Rabbi Allah. Mu ne de pour ñi nga xam ne ni ñooy di undetectables, mooy ñi nga xam ne ni gisuñ jàngoro ji ci seen biir. Mu ne nag mu ngi leen di yëgal, di leen ñaax ne nag ëllëg ak si biir ngeen fexe ba li nga xam ne nii noonu ngeen amee woon jàngoro ji, jéemu leen a dugga ngeen moytu ko. Mu ne nag ci kaw loolu, Your Excellency, ak képp koo xam ne nii bokkoon nga ci ndimbal lii di faj ñi nga xam ne nii ñoo amee feebar bi ak moom ci turam ak turi njabootam, mu ne mu ngi benn tey mu ngi leen a sant, di leen gërëm, te itam nag mu ngi leen a xamal ne moom day bunti liggéeykaayam jamono ju ci nekk rek ñu ngi pare taxaw jot na pour dimbale xettali doomu aadama. Nee na nag mu ngi ñaan ci Yàlla subhanahu bi, buur bi di borom bi, pour mu continuer di ñu aar, di ñu sànga sutura, aar suñu réew mi tam, làq ko fa yàq eggul. A ka miŋ fo teŋ wo lem ɲiŋ ti ko, Moolu minnu ye a loŋ ko i ka a fo le ko undetectables, wo le mu, kabiriŋ i ye kotobooroo ke, i maŋ feŋ je i baloo kono ko kuuraŋo ɲiŋ be i la, a ko a be duwaa la i ye siniŋ soomoo la, badaa badaa heeroo la, aduŋ fanaŋ i ye a kata pour jankaroo ɲiŋ a soto noota nuŋ na ɲaamiŋ na, i si jenke wo karoo la.
Before I read the results, I would like to explain to you what we mean by the viral loads and the CD4 counts. Maybe you've been hearing viral loads, viral loads all the time, and the CD4s.
Li moo wax ni, xam nga nag, làkk ba fa mu jógee du ci ñun, moo tax amuñ si turi jàngoro ji comme ni ko Alaaji Ismaila doon waxee. Suñ nee viral load ak CD4 count, loolu mooy lan, lan la tekki ci suñ wax pour ñu mun koo, mu mun a dugga ci boppa yi. A ka miŋ fo teŋ wo le mu ɲiŋ ti ko bayiri ɲiŋ jankaroo be ɲaamiŋ, ntolu maŋ a soto n na kaŋolu to. N ka a fo ɲaamiŋ viral load aniŋ CD4 count, a dunta n kono ɲaamiŋ, wo fahamuroo fo ŋa wo loŋ foloo, muŋ ne mu wo le ti foloo.
When we talk of the viral loads, it's the amount of virus per mil of blood.
Niŋ i ko viral load, wo le mu jankari kesoo ɲiŋ a dunta i bala yeloo kono ɲaamiŋ, a fuusoo taa ɲaamiŋ, ka duŋ a kono ɲaamiŋ, ka sarsee jee, wo le mu viral load. Suñ ne viral load moo di ne jàngoro ji, doomi jàngoro ji, ni mu duggee ci sa suuxi yaram yi ba fees ci sa biir deret ji, nam fa nekkee noonu, loolu mooy viral load ci niñ ko mun a misaalee.
And it ranges from 1 to hundreds and hundreds of millions.
Te doomi jàngoro yooyu mu ngi commencé ci benn, comme benn peppa dem ci ay millions yi millions yoo xam ne ni ay peppa lay doon ci comme jàngoro yu nekk ci sa biir yaram.
For example, we have some.
A ka miŋ fo teŋ wo le mu ɲiŋ ti ko a si ke noo kuuraŋ kese kiliŋ ti ka taa fo million million minnu sukita i baloo kono, a be yeloo kono.
For example, before the start of the treatment, we have some patients who had their viral loads in hundreds of millions.
Janniŋ m be jaararoo ke la, kabiriŋ ŋa yeloo sampuloolu taa nuŋ, kotobooroo keta janniŋ i be ɲiŋ jaararoo taa la, ŋa a je le ko doolu naata nuŋ jaarali taa la, wolu i la viral load, kuuraŋ kesoo ɲiŋ be yeloo kono ɲaamiŋ, wo be wuli, wuli, wuli jamaa le kono nuŋ, a be sarseriŋ i baloo kono.
Millions, millions, and some were in hundreds and hundreds of thousands.
Doolu be wuli, wuli keme kemolu le kono.
And you know, one thing that the patients and everyone should understand too, the difference between the viral loads and being positive.
A ko pour i ye viral load soto, wo le mu ɲiŋ jankari kesoo i ye a soto, aniŋ fanaŋ i ka a fo miŋ ye ko positive, wo le mu a dunta i la. Positive. Ok, this moo si positive faham noo.
When any pathogen enters the blood system,
A ko niŋ kuu wo kuu dunta yeloo kono, su jàngoro duggee ci biir deret ji,
it causes the blood to react by producing what we call antibodies.
Dafa am lu moo génnee ci deret ji, ñu xamee ko ci antibodies. A ka feŋ ne fintindi yeloo kono, i ka a mee ko antibodies.
Which acts as soldiers to fight back.
Wo le ka ke baloo la soldiero ti ka loo ka kuuraŋo kele. Moo dee nekk soldaari yaram bi di xeex jàngoro ji.
For example, those of us who were infected when we were kids with measles or chickenpox,
Mu ne ci misaal, bañ nekkee xale, ñi nga xam ne ñu ngi amoon feebari njàmbataan ak
You will find out that up to now we have the antibodies in our system. So don't be surprised being undetectable and you are positive. That does not mean that you have the virus.
Mu ne ñu nga nekk positive and being undetectable.
And being undetectable.
Undetectable. Te ñu ne la undetectable ak positive ne nekkul ne yaa ngi amee jàngoro ji.
So now we have a demonstration to make. We are going to treat the hypertensive patients. Now I'll read their BPs, their blood pressures. The blood pressure has two components, that is the systolic and the diastolic. Before they take the medicine, and after 10 minutes, we will recheck their BPs again and read it to them. Omar Malak. Presently, your BP is 180/97 before you take the medicine. You can come and have the medicine. Your present systolic is 180 and the diastolic is 97. Sister, dem leen ngeen dimbale ko.
Fatoumata Cole, your present BP is 148/81. 148/81. Aji Bai Jobe, mën ngaa dem. Sa BP bi léegi nii mu ngi nekk 157/101. Aji Maimuna Ba, 140 over 108.
Ko ali ye a moyi ɲaamiŋ, Doctor Mbow ye a fo ɲaamiŋ, ɲiŋ moo 21ŋolu bee kiliŋ kilinnaalu, janniŋ i be ɲiŋ booroo dii la i la, i la yeloo keeɲaa miŋ mu blood pressure le ti, i ye i bee le la yeloo keeɲaa foloo taa janniŋ i be ɲiŋ booroo dii la i la. Bari ɲaato siŋ domandiŋ, ali bi naa je la i la resultoolu laata ɲaamiŋ. Comme ni ngeen ko déggee, ni ko Docteur Mbow waxee, ñoom 21 ñi ñépp, balaañ leen di nandal garab gi, kenn ku ci nekk dañ seet seen deret fi mu toll di blood pressure, balaañ leen a jox garab gi. Gannaaw bañ jëlee garab gi ba pare nag, ci waxtu néew ca kanam rek di ngeen xam naka la seen results yi tëddee.
So here are the results. With your permission, sir, can I go ahead? Mariama Buchini. I think if you go to Dakar now, you can prove to your doctor. Your viral load has dropped to 60 only. 60, 6 0. So now you can go and prove to Dakar Cheikh Anta that you're okay. Fatou Barry. Fatou Barry, bés ni ki tey amatuloo HIV AIDS, undetectable. Awa Ceesay. It has dropped to 35,557 copies, and the CD4 count, there is an increment from 208 to 312. Germaine Mendy. Germaine Mendy is coming from Guinea-Bissau. The viral load has dropped to below 1,000, that's 759 now. And there is an increment in the CD4 count. I think that you could fully remember. Her CD4 was 17, 1 7, and it has increased to 225. Huja Jobe. Undetectable. Nyima Njai.
Can one more stand here to guide them?
Nyima Njai, the viral load has dropped to 19,214. Boubacar Jallow. Boubacar, the viral load has dropped to 5,847,388.
From 15 million.
It was 100 million.
Almost 100 million.
Wow. Yadan Kambia.
Gala?
Gambia. He's from Casamance, Senegal. Kambai. Undetectable. Alimatu Bojang.
No, you can sit down.
Alimatu Bojang. It has dropped to 1,821. Yunusa Jallow.
She has what, 1,000?
It has dropped to 1,821.
She's a lucky Jallow.
Yunusa Jallow. These were the guys I nearly...
No, no, no.
It has dropped significantly to 19,511,709. Kadi Baji.
Kadi Badji, undetectable. Binta Kujabi. You have made a significant gain of CD4 from 216 to 888. And the viral load has dropped significantly to 12,792. Binta Kone. Binta.
Bakary Kone.
Oh, Bakary Kone.
Italian.
Oh, the Italian.
Yeah.
It has dropped to significantly to 19,000, 19 million, sorry, 511,071. From Ivory Coast. Aminata Diallo. Aminata Diallo from Guinea Conakry, undetectable. Leson Isil from Malawi. Almost gone, 74. 74, sir. Copies. Mariama Sy from Senegal. It has dropped to 15,618, no, 1,561,811. Tidiane Soxna. Tidiane Soxna, undetectable. Sona Sonko. Sona, 15,498. Rabiai, 15,000, 15,000, sir. 1 5. It has dropped significantly. Rabia Tuba, 15,262,606. Fatou Tamba. Fatou Tamba, 119,389. It has dropped less than a million now. Usman Jammeh. Usman Jammeh, he just came, I think, some few days ago.
3 weeks.
3?
3 weeks,
not 3 weeks ago. It's now 2,106,829. Aissatou Sarr.
It was the last intake.
Intake, the last one. Undetectable. Undetectable. Yes, sir. Aminata Dansira. 80,716. Fatou Sane. Fatou Sane.
Yeah, 18,000. 80 or 80?
18, 1 8, 1 8.
18?
Yes, sir. Fatou Sane, 1,457,564. Mariama Manga. Mariama Manga, undetectable. Olimatu Jammeh. Olimatu Jammeh, undetectable. Lamin Gassama, 25,524,777. It has significantly reduced. Bakary Jeju, 1,877,709. Jehovah, undetectable. Fatou Traoré, 709. Yusufa Samba, undetectable. Ansumana Sane. 20,743.
20,000?
20,743, sir.
He's very lucky.
Very, very lucky. But the wife is undetectable. The second wife, sir. And the third, the first one has significantly dropped. Musa Baji, 93,389. Karafa Baji, 6,362,526. Modou Lamin Jammeh, 24,197.
He's very lucky.
Bakary Jiba, undetectable. Suleiman Jiba.
This guy is undetectable.
Yes, sir. I could fully remember he was almost gone, sir.
He was at the immigration.
Suleiman is still there. 3,238,137.
Alhamdulillah.
But he took up hundreds of millions before the start.
They were on the
And Habibu Jiba, 11,489,343. Yusufa Baji.
Naka?
11 million. Yusufa Baji. Excellent result. It has significantly reduced to 4,368,126. He barely walked into the clinic.
Yeah.
Ibrahima Gassama, 87,154.
He is very lucky.
Sali Baji.
Is it from Condem?
The wife is undetectable. Yeah, Condem and Consume, public health. Sali Baji, 6,268.
No, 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 anybody less than 20,000.
Less than 1,000.
Oh, 1,000 and less.
Germain Mendy can join them.
Germain.
It's only 700 and something.
700 you go to
Ali Baji.
Waaw, ñëwal fii.
3,143. 3,143. Oli Jiba, 7,301,114.
Ami.
Sunkari Bojang. 29,309.
29,000?
Yes, sir. Banna Jallow.
Kii naka la?
Sungaru Bojang.
Naka?
29,309.
She is very lucky.
Banna Jallow, 1,622,914. Jeneba Sane, undetectable. Kadi Koli, 26,000. He's also not here. 4,716,594. Mustafa Dibasi. Mustafa is a small boy who the father died of. He is undetectable, sir, now. Mariama Seydi. Mariama Seydi. Undetectable. Rohi Senghor, the small Kepe girl too, undetectable, sir. So we have three of them who are not around. Binta Senghor, 3,496,457. Yamundau Jammeh, Undetectable. Yaw Daw. Fatoumata Jammeh. Undetectable. Basiru Faye, 22,924,257. Fodé Ba Bojang, 12,792,691. So that's Fodé Ba, working now.
You should take care of my lion.
When he started the treatment, I think 3 days after that the samples were taken. When he was admitted, he barely moved. I thought it was a dead body they brought in the hospital. Okay, Mohamed Yatim, 81,333. You were called.
I didn't call Yatim.
I didn't call. Then I was silent. And who else?
Ndongo Banjo. Hey. Oh, she's there.
Normally, when we take these samples abroad, we do what we call control sampling. We take the blood of individuals who are negative so that they will compare their results with these people too, and to also know whether the investigations were well conducted. So I'll call the names of those patients whose blood samples we are taking too.
Were they patients?
They were not patients, sir. HIV negative patients. But I think one of them was part of us. She was undetectable. I think everyone knows her, Dado. We also took her sample. Dado, you can stand. Dado Jawo. The sample was taken too and it was undetectable. Mr. Batchily.
The reason why we took her sample again is because she was discharged and she went home. And so we have to test to see whether she was behaving. So she's still undetectable. Thank God.
Awa Njie, Mr. Batchily, Lamin Konate, Nyima Badjie, Lamin Ndour, Yankuba Manjang, and Pateh Baldeh. They are all undetectable, HIV negative.
Are you a Fula?
Yes, sir.
That's my officer.
Yes, a Fula.
Your Excellency, sir, with your permission, those were the results. Thank you, sir.
How many minutes?
Now we come to the highlights of today's program with the speech by no other but His Excellency Dr. Alhaji Yahya AJJ Jammeh. Your Excellency, sir.
Mbooloo mi, léegi président mooy wax si.
Te Yàlla miy jàppale gën laa jàppale ci barke Salaatul Fatiha, barke Makka Medina. Ñii toog fii yëpp, ku ci nekk jaaxle woon na tey. Lan moo indi jaaxle gi? Tubaab bi dañoo indi workshop, indi fi ay condom, indi fi lu dul jeex, naan leen workshop leen, def leen nii, di génne xaalis bi, nit ñi dajee di wax ci télé yi, rajo yi rek, nga proof ko ci turi Yàlla. Dama dee dox, man doxkat laa. Proof ko ci turi Yàlla ak garab yi ak herbal medicine yi nga xam ne ci la ñoo defee paracétamol, di ci def ay capsule, di ci def lu ne. Jammeh Musa, jërëjëf waay. Président, Yàlla nga fi yàgga.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Your Excellency the Vice President, Honorable Speaker of the National Assembly, Honorable Secretaries of State, Members of the medical fraternity, members of my family, that's the patients. As long as you are under my treatment, you are my family until when you say goodbye. Service chiefs, members of the National Assembly, members of the press, fellow Gambians, and of course, my good neighbors from the School of Nursing.
Okay. Baadiŋolu, bankoo president, a ye Her Excellency Vice President kontoŋ, a ye Speaker kontoŋ, député buŋo la ɲaatonkoo, a ye Secretary of State kontoŋ, députélu minnu maabeeta jaŋ, Secretary General, aniŋ alifaa koteŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le be a kooma jaŋ, aniŋ fanaŋ a ko a teeroolu aniŋ a kanunteelu, aniŋ fanaŋ a la dimbaayaalu minnu ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ jaararoo koto, aniŋ jaararilaalu, aniŋ fanaŋ a baadiŋ siiɲoolu minnu ye a loŋ ko wolu le bota nurse karambuŋo ɲiŋ to.
I hope that radio is not the cause for high blood pressure. First of all, I want to thank the Almighty Allah.
A ko foloo foloo a lafita Ala daamansoo tentu la, mu ne njëlbéen ga gannaaw ba mu nuyoo ñépp mu ngi njëkk a sant Yàlla.
For making this possible.
Pour Yàlla mi nga xam ne ni moo matal lii ñu mun koo am tey. Ala miŋ ye a loŋ ko wo le ɲiŋ kuwo tubendi noo ŋa a soto noo bii.
Secondly, I want to thank the patients for entrusting your life in my care.
Fulanjaŋo, alitolu saasaatoolu walla kuurantoolu, m be alu tentu la pour ɲiŋ kamma la ali ye ali niyo miŋ dii n na. Ñaareel bi, maa ngi gërëm yéen jarak yi nga xam ne ni yéen a ma dénka seen jëmma, seen bakkan pour ma faj leen.
Thirdly, I want to thank the medical personnel from Dr. Mbow to the nurses, the drivers, and all those who have made it possible for us to administer the treatment effectively and successfully.
Ñetteel ba, maa ngi gërëm fajkat yi, jiite leen di Docteur Mbow, nurses yi ak yeneen docteur yi ak ñiy liggéey ak ñoom, driver yi ak ñépp ñu leen jàppale bañ mun a egsi tey ba mun a def faj ji comme niñ ko buggee. M be moo sabanjaŋolu minnu tentu la, wo le mu jaaralaalu ti, Docteur Mbow niŋ a la moolu, noosoolu, jaaralaa koteŋolu, i la dookuulaalu minnu be i fee, driverolu aniŋ moo koteŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le maakoyiroo ke noo fo n futanoota bii.
Those who are undetectable, whose viral load is not detectable, it does not mean immediate discharge from the treatment.
A ko minnu ye a loŋ ko i maŋ kuuraŋo je le, ka minnu ko undetectable, a maŋ ke ɲiŋ ti ko jaararoo danta jaŋ ne bii m be yamfa la ali ma, hani, a maŋ ke wo ti. Mu ne ñi nga xam ne nii gisuñ jàngoro ji ci seen biir yaram, gannaaw bañ result si ñëwee, nekkul ne foofu rek la em, dañ leen di bàyyi, déedéet.
I never said I cure AIDS. What I said is I treat AIDS and get rid of the virus.
Mu ne mosuma wax ne dama faj AIDS. Li ma doon waxoon moo di ne dinaa joxe garab goo xam ne nii dina faj, dina ko dàq. Ŋa miŋ fo nuŋ wo le mu ɲiŋ ti ko m maŋ a fo nuŋ ko m be AIDS jaara la. Ŋa miŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko m be jaararoo ke la miŋ ye a loŋ ko a be ke la booroo le ti miŋ be kuuraŋo ɲiŋ kele la.
Because the most important thing in the disease is the virus. And I get rid of the virus. This is what I've always been saying. And that is why we always make sure that we test the viral load, because it's the viral load that makes you an HIV patient.
N ka miŋ fo nuŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, m be miŋ ke la wo le mu ɲiŋ ti ko, m be jaara la ɲaamiŋ, m be booroo miŋ dii la i la, wo le mu viral load ti, wo le mu kuuraŋ kesoo miŋ ka duŋ i baloo kono, a be wo le kele la. N ka ɲiŋ ne fo nuŋ waati wo waati. Li ma doon wax ca njëlbéen ga moo di ne, su ma faj, garab gi ma joxe moo di ne li di viral load bi, moo di ne jàngoro ji dugga ci yow, garab gi ma laa jox daf koo xeex mu bàcca ko mu wàcca.
Well, by nature of the fact that it is a virus, you will always be HIV positive, but you will never die of AIDS and you will never go back to the days when you used to suffer because of the fact that you were carrying the virus. We have eliminated in some of you the virus in your body, and I can say that you are HIV free.
Mu ne lim leen a leeralal moo di ne viral load bi, ni mu ko bàccee ci seen yaram ba mu génn, mu ngi leen a xamal ne kenn du dee ci yéen ngir jàngoro AIDS. Te mun naa wax ne fi mu nekk nii jàngoro AIDS moom loolu mucc ngeen ci. N ka miŋ fo teŋ wo le mu ɲiŋ ti ko ɲiŋ viral load miŋ booroo miŋ ye a dii ali la, AIDS nene te ali faa la muumee ke, kaatu ko ka a fo ko AIDS kuuraŋ kesoo wo le be ali la, wo te ali faa la. Kaatu ko kuuraŋo ɲiŋ a ye a busa le, a ye a kele le fo a seneyaata ali bala.
Why Did I say that we are not going to discharge you immediately? It's because the machine that has been used starts from 50 copies upwards. So that means if you still have 49 copies, it will be undetectable. But we know how long it will take to get rid of the virus from your body completely. 1 week more, you are completely free of the, you will have zero viral load. And that's why we are going to keep you for another week.
Li tax ñu ne duñ leen bàyyi ngeen ñibbi, dinañ leen fi bàyyeegum tuuti ba mu dem benn week ca kanam, moo di ne machine bi nga xam ne nii moo segga seen deret yi, mu ngi jël seet loo xam ne ni toll na ci 50 copies. Te am na yoo xam ne ni eggul loolu, xëy na mu toll ci 49 ak yooyu. Looloo tax ñu bugga leen a bàyyiwaat ba beneen semaine, beneen week ci kanam, nga xam ne nii dina fekk ci biir semaine boobu leen dina xeex li desoon, benn benn yi ci desoon yëpp mu setal ko. Niŋ i ye a je m maŋ ali bula saayiŋ, m be ali muta la jaŋ, ka ali korosi, ali ye jaararoo taa fo lookuŋ kiliŋ ɲaato, wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa masiŋo miŋ taa, ka ali kotoboo, a ka 50 copies le taa, copy 50. Aduŋ ali doolu be a kono minnu ye a loŋ ko 49 ɲiŋ a ye wo soto, a dasata 50 la domandiŋ. Wo le ye a tinna m be ali muta la jaŋ fo lookuŋ kiliŋ ɲaato, i si a je wo waati kono, a si kuuraŋo ɲiŋ, a si a janjaŋ ka a fintindi ali baloo kono muumee.
My professor in herbal medicine, my mentor, my late grandfather used to say,
A ko a mama miŋ ye a karandi ɲiŋ moofiŋ booroo la, a ka ɲiŋ ne fo nuŋ. Mu ne maamam nga xam ne ni moo ko jàngal li di xam-xami garabi nit ku ñuul bi, lii la daan wax.
He said, if you want to kill a snake,
Mu ne su fekkee da nga bugg a rey jaan, a ko niŋ i lafita saa faa la.
You make sure before you leave it for dead, you smash the entire head so that it has no head at all.
Balaa ngaa bàyyi jaan ji, bàyyi ko rek muy law-lawi, da ngaa toj boppa ba, ba nga xam ne ni boppa ba toj na ba mokka, nga xam ne rey nga jaan bi. A ko a mama ka ɲiŋ ne fo nuŋ ko i na manaŋ saa busa la doroŋ, a ye lanfu, i ka a kuŋo le teyi fo i ye a loŋ ko a kuŋo nunkuta, i ye naa a loŋ ko i lakurata saa bala le.
Because the Jolas believe that if you attempt to kill a snake and you leave it for dead and it comes back to life, or maybe it has been unconscious, and you leave it, a wounded snake, if it bites somebody, the person would die. And that is why also, that is the same principle I'm using in my entire treatment. I want to make sure that by the time you go, you are completely free from the virus. And to prove that, that is why we retested one of the most popular patients, Dado and others, to make sure that from Kanilai, I think it's now 4 months when they were discharged, to make sure that up to now, she is completely free of the virus.
Dado and others.
Now we can say, in fact, she has been discharged completely, but she's part of the cooks and the nurses.
Mu ne su fekkee ni jaan danga ko gaañ, bàyyi ko mu dekki.
Joolaa dañ gëm ne Jaan boo dóor ba mu xëm.
Aha, waaw.
Waaw. Nga foog ne dafa dee, nga bàyyi ko. Su jógee, ku mu njëkk a màtta rek dafa dee.
Dafa dee.
So loolu tax ñu ne sooy rey jaan, da nga toj boppa bi completely. Su jógee sax du màttaat. Xam nga jaani séeréer dañ dee jóg.
Jaani séeréer dafa garaaw de. A ka miŋ fo de, a ko, Joolaalu ye ɲiŋ ne fo ko saa.
Ni dañ góom, naka la ñuy wax góom?
I laata ɲiŋ ne ko.
Waaw.
Niŋ i ye saa lapi, aduŋ i maŋ a faa, i ye a kuŋo teyi. Niŋ a wulita, wo ketuŋ ketuŋo, saa ɲiŋ naata wuli. Niŋ a ye i kiŋ.
Niŋ a ye moo wo moo kiŋ,
niŋ a ye moo wo moo kiŋ, i be faa la le. So, wo le ye a tinna ate miŋ muta a la ɲiŋ jaararoo to ɲinaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko a nama ne i bula la i ketuŋ ketuŋo teŋ ka i bula wo ɲaama. A si i jaara fo i ye a je ko kuuraŋo ɲiŋ seneyaata i bala. I si a je a te ke la ko saa la taarikoo ɲiŋ a saata ɲaamiŋ. A ko wo le ye a tinna moo doolu bi jaŋ nuŋ faŋ minnu be ko n na Daado ɲolu, wo doolu ye i bula nuŋ Kanilai kari 4 ɲoŋ koomanto. Bari saayiŋ i ye i kafundi tiimoo kono, i be maakoyiroo la, jaararoo la, noosiyaa la, aniŋ kuu koteŋolu la. Bari i ye a je bii kabiriŋ kotobooroo keta, i ye a je ko saayiŋ alhamdulillah, ate kabiriŋ i ye a bula kari 4 koomanto, hani bii kabiriŋ i ye kuwolu kotoboo, tana wo tana te a la.
The viral load is measured, they call it one copy to maybe up to, it can go up to 100 million or above.
A ko viral load ɲiŋ i ka a fo ko copy kiliŋ ka taa fo million 1 walla miŋ siyaata wo ti.
So, Those who have a million and above,
Mu ne ñi amee million wala lu ko ëppa, minnu ye a loŋ ko i ye million le fo i kunnatoo la wala miŋ siyaata wo ti.
Don't lose hope.
Ali kana jiki la teyi, mu ne bu leen ñàkk a confidence, ngëm.
Maybe in a month's time, you will also be undetectable by the grace of the Almighty Allah.
Mu ne su neexee Yàlla, fii ba balaa weer dina am mu set ci yéen. Janniŋ kari kiliŋ niŋ Ala sonta, a be seneyaa la ali baloo kono le fereŋ.
I will show you a typical example why I'm saying this.
N be daliloo miŋ yitandi la pour ŋa ɲiŋ fo daliloo miŋ kamma. Li tax ma wax lii, dalil bi mooy.
Fatou Jatta.
Fatou Jatta.
Each time we tested the others, she used to have the highest, and I used to tell her, "As far as you are here, you will not die of AIDS." Today she is completely free, and she is one of the nurses as well as the cooks.
Moom Fatou Jatta mi.
She is now an interpreter because we have a patient who speaks only Italian.
Italian.
Yes.
Fatou Jatta mi benn sample la.
That Fatou Jatta, I think, Is an example.
Waaw. Benn firnde la ci ñi nga li moo wax nii pour dëggal. Saa yu ca jamono jiñ koo faj, saa yu waxee bosam rek moom moo daan ëppale. Waaye lim ko daan wax moo di ne dalal rek, su neexee Yàlla fii ba balaa maa tàggoog yow dina set wecc. Mu ne tey firnde baa ngi nii, mu ngi nii taxaw. Ba tey bokk na ci ñi nga xam ne nii ñu ngi dimbale jarax yi di liggéey ak ñoom, léegi sax interprète la di lappatoo ci ñi nga xam ne ñoo ñëw di faju si.
Getting rid of the virus may not be a big problem for us.
Pour génnee virus bi ci seen biir, loolu du problème bu rëy. Ka jankaroo ɲiŋ bondi ali kono, wo maŋ ke koleyaa kuwo ti ntolu ye jaŋ.
It may take long, maybe 6 months, but we will get rid of the virus from your body.
A be waati taa la.
Entirely from your body.
Tuma doo kari 6, mun naa am 6 weer, waaye nag su neexee Yàlla, fi ñoo tàgg ak yéen dina set wecc seen yaram. A be seneyaa la le tuma miŋ na niŋ ali be janjaŋ na ɲoo bulu.
And remember, so most of you, in fact, the treatment started around 15th of August when I started my holidays.
Mu ne su ngeen fàttale ko, faj bi ñu ngi ko tàmbali weeri August 15 bi mu commencé leave Kanilai. A ye ɲiŋ jaararoo commencé August karoo tili 15, wo maŋ mee baake kabiriŋ a la liifoo dati Kanilai.
Now, if somebody had 32 million copies of the virus, today you have 1.8 million, you should thank the Almighty Allah.
A ko August karoo kabiriŋ i be jaararoo dati la, niŋ i ye a tara la virus ɲiŋ a be million 32 le ti. Bii i ye million 1 aniŋ wuli 800 ɲoto soto, i ɲanta Ala tentu la le. Mu ne su fekkee ba ñoo tàmbali faj bi ci weeri August, yaa ngi amoon 32 million li sarse woon ci sa biir yaram bi. Ñu faj la ci diir bu gàtt bi, tey nga am 1 million ak 800,000 li des ci yow. Mu ne war ngaa sant Yàlla.
By the grace of the Almighty Allah.
Mu ne su neexee Yàlla, niŋ Allahu Taala sonta.
Billahi, wallahi, tallahi. If you are going to die, you will not die of AIDS.
A ko a kalita Ala, niŋ a tara i be faa la fanaŋ, AIDS te i faa la. Mu ne su fekkee dangaa dee itam, AIDS du la rey.
So be patient with me.
Mu ne ngeen muñal ko rek, ali se muñ a ye domandiŋ.
And those undetectable and the ones with low and high viral load, we will still have the Omo. I know you like it.
Mu ne ñi nga xam ne dañ undetectable ak ñi nga xam ne seen bos wàññeeku na, mu ne benn tey dinañ bugga Omo bi, foog naa bugga ngeen ko na. Ok, xam nañ.
Look at their reaction.
Ok.
You see, you dread Omo, but the reason why we were using it intensively, no, all the medication, they give them names.
Mu ne soo gisee Ah, ok.
Yes.
Ok.
They have what they call Jinne, Gainde, Dragon.
Gainde, ok.
Now they have Omo.
Omo, ok.
They give the names. I give the medicine and they label it.
Ah, ok. Mu ne moom daf leen daan jox garab yi, yéen a utal tur garab yi. Ok. Ali le too ɲini booroo faŋo ye.
Today we have 18 people declared undetectable.
Mu ne tey
Thanks to Omo, though you don't like it, but that's it.
mu ne Garab gi ngeen tuddee Omo, mu ne ñu ngi koo sant. Tey am ngeen fukki nit ak 19, 19.
19, 19, 19 people. Patients.
Moo 19 minnu ye a loŋ ko wolu le be jaararoo taa kaŋ noo.
In how many months?
August. Starting August.
15th of August. 15th. It started effect
Almost 2 months a week, waaw.
2 months, 1 week.
9 weeks. 2 weer ak benn week. Kari 2 kontoo kono aniŋ lookuŋ kiliŋ.
So from here we will go for the Omo. You see, we have this medicine, but we have the Omo as a cocktail for our victory.
Omo le ke la cocktail ti.
You can see from their reaction. Anyway, I just want to thank the Almighty Allah, the Gambian people for believing in me, and the Muslims that believe in me.
Mu ne mu ngi sant
Yàlla. My treatment is not for popularity, it's not for money. I have a duty to do, to perform, and I will perform it whether the sky falls or not, because I have a mission to accomplish for my people, the Gambian people, the African people, and humanity.
Allahu akbar. A ko a lafita ka moolu tentu Gambi, a be Allahu taala daamansoo foloo tentu la, a be a jayi la, a be Gambiyankoolu fanaŋ tentu la, moo minnu ye a loŋ ko i laata a la, i ye i faŋ dii a la pour a ye i jaara. A ko ate de a ye mission, a ye service le soto miŋ ye a loŋ ko kuu lem a ɲanta miŋ ke la, hani sanfata worowuloo le be feteŋ na, a be joloŋ na fo a ye a ke moolu ye, a be wo le looriŋ wo le koŋ. A maŋ a ke toodiyaa ɲinoo la, a maŋ a ke kodi ɲinoo la, a maŋ a ke pour ka daraja ɲini jee. A ye a ke kuu le be a to miŋ ye a loŋ ko service le miŋ dunta a kono, a ɲanta a ke la Ibun Hadama ye, aduŋ fo a ye wo ke, naanoo muŋ ne be ke la. Li ma wax fii mu ne mu ngi njëkk a sant Yàlla, di gërëm Yàlla, di leen gërëm waa Gambia ak yéen nit ñi nga xam ne ni yéen a óolu ba ñëw ci moom pour mu faj leen. Mu ne ci kaw loolu sant na Yàlla, gannaaw loolu mu ngi leen a xamal ne lii defut ko pour xaalis wala pour ngistal wala pour daraja. Daf ko def, dafa am loo xam ne nii sas la ci moom, te sas boobu foog mu matal ko pour nit ñi, gannaaw boo xamee ne nii sas la bu ko Yàlla sant, moo xam nag su asamaan si doon fàq di rot sax wala suuf si di jaxasoo, loolu foog mu matal ko.
What do I mean by that?
Mu ne loolu lan la tekki, a la wo kumoo koto mu muŋ ne ti?
No amount of negative press propaganda or governments making declarations would stop me from treating people with AIDS and other diseases as long as I have the knowledge and I have the mandate to do so.
Mu ne amul benn propagande buy jógee ci bunti taseekaay xibaar yi wala yeneen nguur ci àddina si di ko ŋàñña pour ci tànka bi mu taxaw pour faj nit ñi pour AIDS, gannaaw boo xamee ne ni am na xam-xam bi, am na man-man bi, loolu du ci wàcca mukk, du ci génn mukk. A ko naanoo bantala bankoo la kibaar bundaalu aniŋ mansakundaa koteŋ niŋ bundaa koteŋolu se muŋ kajafi le fo la, i be muŋ kuma le fo la a la. Ate de dankeneyaa niŋ lannoo miŋ be a bulu aniŋ londoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le soto ɲiŋ jaararoo to, a nene te bo la wo to muk, a be a je la ko a ye loo a siŋ fuloo la ka kutu teyi a kunna
to. And in fact, I want them to continue their negative campaign. The more you criticize me, the more I come with new things.
A ko a be lafi la i la wo kajafiroo ye continuer doroŋ, kaatu i ka kajafi luŋ wo luŋ doroŋ, wo waatoo le fanaŋ, a fanaŋ feŋ kutoolu ka finti naŋ doroŋ. Haa, a be kenoo
bula. So therefore, I want to thank them for the negative propaganda, because it's because of the negative propaganda that Allah is showing me something that they also, a new treatment that they say that ailment is not curable. That is high blood pressure.
Wo propaganda jawolu minnu i ka a ke n na, m be i tentu la wo la ka i jayi. Kaatu, niŋ i ye n kajafi doroŋ, waati wo waati doroŋ, Allahu taala se kuu kutoo finti ɲiŋ londi kutoo miŋ ye a loŋ ko wo le be n nootindoo la, fo n ka kuwolu doolu ke, ŋa kutu teyi kuwolu doolu ke, minnu be ko ɲiŋ high blood, yele siyaa kuuraŋo la ka wolu jaara. Maa ngi leen a sant di leen gërëm ci ŋàñña bi nga xam ne ñu ngi koo ŋàñña, mu ne loolu kontaan na ci, dina leen ci gërëm. Gannaaw boo xamee ne niñ ko ŋàññee rek, Yàlla di ko ubbil yeneen buntu ak yeneen xam-xam yoo xam ne ni Yàlla di ko ci dimbale, muy def yeneen kéemtaan yoo xam ne ni ñoom duñ ci mun dara ba demee ni ki di faj high blood pressure, di tension yi la.
As I stand before you,
Fi ma taxaw nii fii, m be looriŋ daamiŋ jaŋ.
I have good news for you.
Ŋa kibaar diimaa soto, am naa xibaar bu neex pour yéen.
You see, when you are treating people,
Gis nga, su fekkee sooy faj doomu aadama, niŋ i be hadamadiŋolu jaara kaŋ,
you also learn new things from the treatment.
Daŋ dee amaale looy jànga ci li ngay faj, i ka karaŋ ne fanaŋ, i ka jaararoo miŋ ke.
Well, irrespective of whether it is Western or Eastern medicine, if you are treating people, the medication you give should teach you something new, something you don't know about.
Moo xam muy garabi tubaab wala garabi nit ku ñuul, soo koy fajee rek, moo dafa am leneen loo xam ne ni yaa ngi ko ciy jàng mu nekk lu bees. Fo niŋ i be jaararoo la, fo moofiŋ booroo lem baŋ wala tubaabu booroo, luŋ wo luŋ doroŋ i ka kuu kutoo le karaŋ wo jaararoo to a ka taama ɲaamiŋ.
What we call side effects.
I ka a fo miŋ ye ko side effect, wo le mu niŋ i ye booroo doolu taa, a si i baloo lanfu wala a ye a kuliyaa wala misal. Side effects.
Niŋ i ye booroo taa, sometimes a ka dimi, no, a ka dimi doo
A ka dimi doolu dii i la.
Yes.
Miŋ maŋ tara i to noo. Li ma wax mooy side effect, yani soo naanee garab wala jël garab, daf la dee jox yeneen métit yoo xam ne nii nekku doon ci yow. Mooy side
Or in the case of the Sereres, it will give you appetite or other things.
Wala mu ne su fekkee ni Joolaa yi la, suñ ko naanee rek dañoo bugg a lekka, di danka ñankatang rek di lekka.
Some of the side effects can be positive, some can be negative.
Mu ne yooyu leen nag ni mu laa def noonu, àddina mun naa am yoo xam ne nii dina la sonal, dina am na yoo xam ne mun naa baax ci yow. Doolu miŋ ka finti i bala, a ka beteyaa, doolu ka i batandi.
And I will say, Alhamdulillah Rabbil Alamin, Alhamdulillah Rabbil Alamin, Allahu Akbar.
A ye Ala tentu, a ko Ala le mansa baa ti, sant na Yàlla ne Yàlla mooy buur bu màgg bi.
From the day we started up to today, none of my herbs has any negative side effect.
Mu ne depuis ba mu commencé faj bi, lenn ci garabam yi moo jox jaraki, amul dara loo xam ne ni lor na leen. A ye Ala tentu, a ye Allahu taala tentu, a ko kabiriŋ a ye ɲiŋ jaararoo commencé fo bii la m be looriŋ tuloo miŋ to, a ka ɲiŋ moofiŋ booroolu miŋ dii moo la, a la booroolu bee, moo maŋ booroo miŋ, walla i ye muna faŋ a la, a ye i toora walla a ye lanjuru ke i la.
It has all been positive side effects.
A ka miŋ bee dii la nuŋ doroŋ, wo le mu, a ka miŋ dii la doroŋ, kuu kendoo doroŋ, a ka wo le ke i baloo la. Lu baax rek la la laan indil su ngeen jëfoo garabam yi.
And one of the side effects is what I'm going to tell you as good news.
Te xibaar bu baax boobu leen ci li garab yi di génnee ba am leen ko faje, loolu la leen di wax si nii. Wo kibaar diimaa bi naa wo le fo la ali ye, a la booroo miŋ a ka miŋ ke moolu ye niŋ a ye a dii i la.
So, by the grace of the Almighty Allah,
A ko niŋ Ala sonta, su neexee Yàlla wala ci kattanu Yàlla.
Each time we have results that are very excellent, I can announce a new treatment.
Mu ne saa yuñ amee results yu baax rek, mun naa yéebaane beneen faj bu bees. A ko, waati wo waati niŋ i ye result doo soto doroŋ miŋ beteyaata doroŋ, a se loo noo le a ye kankulaaroo ke jaararoo bundaa doo la, kutamaa la.
The side effects, this side effect was accidental.
Mu ne side effect bi moo wax nii nag, tombe la. A ɲiŋ keta laɲinoo ti, a ka ɲiŋ side effect miŋ fo teŋ.
But I know my medicine, so I used it to find out.
A la booroo loŋ ne, bituŋ a ye wo le taamandi fanaŋ ka koto booroo ke a la. Mu ne xam na garabam bi, ba loolu xewee nag mu am lu mu ci gëstu.
Out of five people that I tested the medication on, four had 100% success.
Mu ne ci juróomi nit la ko test. Ci juróomi nit ñooñu leen yëpp, ñeneent ñooñu ñëpp am nañ mucca ci garab gi mu leen joxoon di ko test.
But I will not.
Fo ne moo luuloo miŋ a ye booroo dii i la ka koto booroo ke, naanoo bee alhamdulillah ye faŋ soto le a la wo koto booroo kono.
I will not give you the names of the five.
A te wo moo luuloolu too fo la, du wax juróom ñooñu ñan lañ.
Because it's sensitive.
Gannaaw dafa lu ne dafa xaw a doy waar, kuu le miŋ kawakuyaata.
Billahi wallahi tallahi, Allah is my witness.
Allahu taala le mu a la seedoo ti, Alquraanoo be a bulu, Yàlla mooy seede, mu ngi téye Alquraan.
Dr. Mbow is my witness.
Docteur Mbow xam na ci dara, seede la, docteur Mbow la seede.
And I think some civil servants are witnesses to what I'm going to tell you.
Te ñiy liggéey ci nguur gi itam am na ci ñoo xam ne ni ñu ngi fii, seede lañ ci loolu. Mansakunda alfaa doolu be jaŋ, wolu mu seedoo le ti ɲiŋ kuu a ka miŋ fo teŋ.
But if you know, please don't give names.
Bari niŋ miŋ ye a loŋ dukare, ali kana i maariilu too fo. Ku leen xam itam na.
Unfortunately, one of them was a parrot.
Mu ne kenn ki nag cakku la woon, doomu jooboo le Wele, wele, wele.
ti nuŋ. He was talking, telling people.
Daf daan wax rek, a be diyaamu la doroŋ ka kuwo fo moolu ye.
Now I can say
Tey mun naa wax ne bii n se ɲiŋ fo noo ko.
That if you have not conceived for more than 15 years and you are still within the age of conceiving, by the grace of the Almighty Allah, there's medication that you know I will give you, provided also your husband is good. I will give you 1 month after treatment. By the grace of the Almighty Allah, you can conceive.
Li ma wax ni xibaar bu neex bi, mu ne su fekkee ni da nga nekk jigéen joo xam ne ni yaa ngi taxaw lu toll ci 15 at, Yàlla may na ko beneen garab bu bees boo xam ne nii su la ko joxee ci diiru benn weer, Yàlla dina la dimbale nga umba.
Billahi, wallahi, tallahi.
A ka miŋ fo teŋ, a ko, niŋ i mu musoo ti miŋ ye a loŋ ko i konoo be looriŋ sanji 15. Ala ye booroo doo dii a la bii, niŋ a ye a dii musoo ɲiŋ na kari kiliŋ wuccoo ɲiŋ kono, niŋ Allahu taala sonta i maarii be harije.
One of the patients
A ko wo jaaralaalu, a ka minnu jaara nuŋ wolu kono, kenn ci jarak yooyu
has been to the United Kingdom
Kooku dem na Angleterre, a taata Angleterre.
And seen the best gynecologist.
A taata gynecologistolu yaa, miŋ ye a loŋ ko.
Then she went to the US
Mu dem America.
And Germany.
Mag yi, dem Germany itam.
For 10 good years.
Bi lu toll ci 10 at, sanji 10.
Then she thought she would not conceive.
Ndaw soosa de foog ne moom du amati, du ëmbati. Musoo ɲiŋ jikilateyta, a miira ko a te harijee la koteke.
As we speak, this particular individual is due or has delivered.
Bii mbe Mu ne mu ngi foog na, yaakaar na ne.
Yow yaa ko wax de. Anyway,
Mu ne lu ci munti nekk, kuwo be ɲaa wo ɲaa.
The other, I think they are on leave.
Mu ne xëy na ñu ngi nekk leave, tuma doo be leave la.
Somebody also is on leave from me.
Mu ne moom itam am na ku nekk leave ci moom.
Who was a patient.
Koo xam ne ni jarak la woon, miŋ ye a loŋ ko a be jaararoo le taa kaŋ nuŋ.
In fact, that hers is the first indication of a positive side effect of that magnitude.
Kooku am na li nga xam ne nii moo gën a nekk side effect boo xam ne nii moo gën a rëy ci loolu leen.
And the good thing about this particular individual,
Waaye li baax ci ki moo wax noonu, kuu kendoo miŋ fintita wo la moo la karoo la.
We are also going to test the baby as soon as the baby is born and fit enough for the test to be conducted to see the effect of the medication too.
Niŋ a ye a faŋ soto kayira kono, a la deenaanoo m be a jiibee la booroo ɲiŋ fanaŋ fo a maŋ mantoora soto deenaanoo ɲiŋ kono. Kooku ker bu mu muccee ba am boppam, su neexee Yàlla, liir bi mu indiwaale dinañ ko seet ndax garab gi itam amul dara loo xam ne nii gétën na ko moom.
But it's not the HIV medication for HIV that caused the pregnancy.
Waaye nekkul ne garabi HIV bi moo waral mu ëmba. A maŋ ke ko.
She had another complication for which I gave her a different set of medication, and then by accident she became pregnant.
Mu ne dafa amoon beneen feebar boo xam ne moo ko def, bi ñu ko joxee garab googu leen, ci ndogali Yàlla mu ñëw ëmba.
And I think she has not been pregnant for 19 years.
Te foog naa ne 19 at, lu toll ci 19 at, kooku jëlut biir, ëmbul. A weta ko sanji 10 musoo ɲiŋ a maŋ harijewo taa.
This aspect of treatment would be strictly confidential.
Mu ne nag faj boobu leen dañ koo def ci loo xam ne nii ci confidence la nekk.
We will not show it on TV.
Kulloo to, n te a yitandi la télévision to, duñ ko wone ci télévision.
But it will never be confidential too.
Waaye nag du mun a nekk loo xam ne dafa nekk ci secret, a te ke noo la kuu ti miŋ si tara kulloo kono fanaŋ.
Because somebody,
Ngir dina am koo xam ne moo
as a result of the treatment, had a baby boy.
Li nga xam ne moo aju nag ci faj googule, mu am doom ju góor. A ye dinkewo soto.
And the husband is yellow.
Te jëkkër ja nekk yellow, kewo be.
And she said she was going to name the baby boy after me.
Kooku ne daf ko tuddee moom doom ji, a ko a be dindiŋo toolaa la ate la.
And the husband said, "My son, you name him Yaya Jammeh, I cut your head off."
Jëkkër ji taxaw ne ko, suma doom nga tuddee ko Yaya Jammeh, dinaa dog sa baat. A keemaa loota a ko a ye ko n diŋo ye wo toolaa Yaya Jammeh le, m be i kaŋ kuntu la le.
And then the wife looked at him and said, "How is it possible that for the past 19 years you couldn't get me to be pregnant?"
A ko musoo ye a jiibee, a ko a ye ko a ke noota ɲaadi sanji 19 i maŋ harijendi noo? Mu ne jigéen ji, jabar ji xool ko ne ko, naka la mun a nekkee 19 at ñu ngi sëy, ëmbaluloo ma?
The lady said, "Well, it's because of his medicine that I'm pregnant."
Musoo ko a ye ko,
I was pregnant and gave birth.
President Jammeh la booroo miŋ a ye a dii n na kabiriŋ ŋa a miŋ, wo le ye a tinna n harijeeta. Mu ne ko President Jammeh garab mi ma joxoon, looloo tax ma mun a ëmba.
And the guy said, "Well, he's supposed to work for us, so why should we reward him by giving his name to our, by naming our son after him?"
Mu ne jëkkër ji tontu ko, waaw, daf ñu war a liggéeyal, gannaaw daf ñu war a liggéeyal, lu tax kon suñ doom ñu ko ko war a tuddee? A ko kewo ɲiŋ ye a jaabi ɲiŋ na ko, haa, a ɲanta dookuwo ke la bankoo moolu le ye, muŋ ne ye a tinna woto m be n diŋo toolaa la ate la?
Then the wife said,
A ko musoo ye a jaabi ko, mu ne jabar ji tontu ko ne,
"When I delivered and you knew it's a baby boy,
Mu ne bi ma juddoo, bi ma amee doom nga xam ne doom ju góor la, kabiriŋ ŋa deenaanoo soto a keta kambaanoo ti.
What did you say?
I ye muŋ ne fo, loo waxoon?
Didn't you tell me that you want a baby girl as well?
Mu ne xanaa waxuloo woon ne da nga bëggoon xale bu jigéen, ko i maŋ lafi nuŋ sunkutundiŋo le la fanaŋ?
I will never go and take Yahya Jammeh's treatment again. So let's see how you're going to get the baby girl.
A ko a ye ko n te taa Yaya Jammeh la booroo taa la, bayiri i lafita diŋ sunkutoo la, aduŋ ɲiŋ mu kambaanoo le, silaŋ n te booroo taa la koteke, ŋa a jiibee fo i be sunkutiniŋo soto la le.
He said, "You know, I know you are 100% APRC. I was joking de.
Mu ne ko, haa, dama doon kaf de, xam naa ne APRC 100% nga, ŋa a loŋ ko i mu APRC 100% le, m be feeyal le la nuŋ.
But he said, "Why can't we give him my father's name and then Yaya comes in the middle?"
Mu ne lu tax duñ ko mun a jox ma turi fa Yaya, turi Yaya nekk ci digga bi?
And so it comes X Yaya X. I don't want to give the surname too.
Mu ne bëggut a wax sant bi. Mu ne mu tuddee ko diw Yaya sangam. Waaw.
So if you want that treatment,
Mu ne su ngeen bëggee faju, niŋ ali lafita jaararoo la wo bundaa to.
Normally it's just one dose.
Mu ne Benn yoon rek nga koo jël.
you take it once. At most twice.
Walla niŋ a fenketa siiɲaa fula walla ñaari yoon.
You can liaise with Dr. Mbow.
Mu ne mun ngeen a gisee ak Docteur Mbow. Ali niŋ Docteur Mbow se ɲoo je noo le.
Now, four out of five conceived.
Mu ne ñeneent ci biir juróom ñi nga xam ne nii tesoon na ko ci seen ñooñu.
Two have delivered.
Mu ne ñaar ñi am nañ doom, fula wolu jiidita le fo ka Fuloolu wolu maŋ jiidi foloo, ñaar ñi amaguñ doom.
baŋ. Two have not. You'll ask me why didn't it work on the fifth one?
Mu ne mun nañ koo laaj lu tax juróomeel bi kooku moom munut a umba, muŋ ne ye a tinna luulunjaŋo wo maŋ harijee noo.
You know, sometimes you can see women, they look like 18-year-old girls when they are 70.
Mu ne di nga gis jigéen, di nga gis koo xam ne nii nga foog ne 18 at la am, fekk 70 at la am.
So she came and said, "Man de affaire yi doxut de."
A ko musoo naata a ko haa, i ye booroo miŋ dii n na, kuwolu maŋ taama de. Jigéen yi ne ko kuwolu maŋ taama.
I said, "Did you take my medicine?"
A ko a ye ko fo i ye n na booroo taa le, ndax naan nga suma garab gi?
She said, "I drank it in your presence."
Mu ne ko ci sa kanam laa ko naan, ŋa booroo miŋ ite le ɲaa la.
I said, I remember what I was told by Dr. Mbow.
Ma fàttale ko li ma Docteur Mbow waxoon. Hakiloo taata Docteur
Mbow. That if you reach a certain age, I think 50 and above is not possible.
Mu ne menopause.
Thank you, my neighbors, for being neighbors.
Students yi tontu nañ ko. Mu ne soo amee at bu toll ci 50 at, li ñoo wax ménopause, doo mun a tee.
So I asked her, "How old are you?"
Mu laaj jigéen ji, yow ñaata at nga am? A ye musoo ɲininkaa, ite be sanji jelu le?
She said, "Yàgg na de."
A ko a meeta le de.
I said, "Okay. You say you stop at primary school." She said, "Yes."
Mu ne ko primary school nga em? Mu ne waaw. A ko i danta primary school? A ko haa.
Which class?
Mu ne ko ban class? Class jumaa?
She said, "Standard 7."
Mu ne standard 7, a ko a danta wo le to. Standard 7.
I told her,
Colonial days.
If you want to conceive, go to Mecca and pray to the Almighty Allah. There's nothing that my medicine can do for you.
Mu ne ko soo buggee umba, na nga dem Makka nga ñaan, suma garab gi munalul la dara, te fennoo la.
And then she looked at me and said, "Jammeh Jilanka, there's nothing you can't do." I said, "This one I can't do anything about."
Mu ne ko Jammeh Jilanka amul dara la, mu ne ko waaye lii de ndaw si munuma ci dara. A ko a ye ɲiŋ wo de maŋ feŋ noo ɲiŋ to.
So it's because she has reached the age of conceiving.
Mu ne bi ndaxte atam bi mu toll du ne nekkatut at boo xam ne dina mu jur. A futata siyo miŋ to a te wuluu noo la koteke.
So this one,
Woto ɲiŋ booroo miŋ a ka a fo su fekkee da ngeen ko bugg a feeñal, siiwal ko, niŋ ali lafita ali ye a lankenema.
if you want it published, You can do so, but This one we will not show it on TV.
I si a ke noo. Bari n te a yitandi la télévision o, duñ ko wone télévision.
Because it's very private.
Nga dafa nekk loo xam ne secret la loolu.
The medicine can be administered in public.
Mu ne garab gi ñoo joxe ci biir mbooloo, i ka booroo miŋ dii kafoo kono.
How many of you would know whether part of the medication, the mixture for high blood pressure, that is part of it? You don't know.
Mu ne xamu leen ndax garab gi ñu jaxase pour high blood pressure ci la bokk, ndax xamu leen ci.
No, no, yéen kay, I cannot see any one of you conceiving, so don't worry.
Mu ne yéen, ñi moo waxal, yéen bokku leen ci.
I want to thank the Almighty Allah for this.
Mu ne mu ngi sant Yàlla ci lii, a be Ala tentu la ɲiŋ na.
By the grace of the Almighty Allah,
A ko niŋ Ala sonta, su ci Yàlla àndee.
But before this end of December,
Balaa weeri December bi di dee, janniŋ December karoo be faa la.
I am hopeful that
Yaakaar naa ne ŋa ɲiŋ jikoo soto ko
I can come up with foolproof medication for cancer.
Dinaa mun a indi garab boo xam dafa faj cancer. N be booroo naati noo la miŋ se cancer jaara.
What do I do?
Lu ma def, n be muŋ ne ke la?
Anything that is a myth, let me give you a typical example.
Mu ne mu jox leen benn exemple.
They say asthma is not curable.
Dañ ne asthma munuñ koo faj, i ko asthma buka jaara noo.
That is a myth that has been busted.
Loolu nekk na loo xam ne nii luñ
Loolu amaatul, loolu du dëgg.
Loolu du dëgg.
They said high blood pressure is not curable. You can only manage it.
Ñu ne high blood pressure di feebari tension yi le kenn du ko mun a faj.
And once you start the treatment, you are condemned to life to take those pills.
Te soo commencé faju, dañ laa bàyyi sa giiri dunda rek ngay jël garab yooyu di.
I, Yaya Jammeh, I'm saying that that is not true. High blood pressure is curable.
Mu ne moom Yaya Jammeh mu ngi leen a xamal ne high blood pressure mun nañ koo faj. A ko a si jaara noo le, ɲiŋ ye le siyaa kuuraŋo.
They say diabetes is not curable.
I ko diabetes, sukur kuuraŋo a te jaara noo la. Ñu ne feebari sukur ñu xamee ko ci diabetes duñ ko mun a faj.
That myth has been busted.
Mu ne loolu itam teggi nañ, dajji nañ ko fële, wo kumoo fanaŋ maŋ ke tooɲaa ti.
They say HIV AIDS is incurable.
Ñu ne HIV AIDS munuñ koo faj. I ko HIV AIDS